Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi. Gars yi, nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Mbokk yi, moo ngi noonu. Kon daal ñu fas yéene dikkaate yéen seen revue de presse bu njëkk si journée tey bi di samedi le 20 août. Kon daal nee naa leen Maane ñëw na, xibaar yi door na. Kon daal ñu fas yéene indi xibaar yi si bile seen di 100% Leral Sportif bi. Kon daal ñu fas yéene dikkaate yéen seen première revue de presse bu njëkk si journée tey bi. Xibaar yi tey jii dama koy dooree fële sa diwaanu Ajax Amsterdam, fekk fa seen joueur bi di Antony. Antony, doomu brésilien bi, daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko si club yi nga xam daal bëgg nañ ko. Moom mi di Antony daal nee na ba muy nekk xale bu ndaw daf loon rêvé un jour daal mu football club bu mel ni Real de Madrid wala Barcelona wala Bayern Munich, parce que daal ñetti club yooyu nekk nañ club au monde. Moom mi di Antony moo yëkkati yoole kàddu, neen daal ba muy nekk xale bu ndaw daf loon rêvé daal ngir daal di mën a football bis si bis daal mu daal di mën a football club bu mel ni Barcelona wala Real de Madrid wala Bayern Munich, parce que daal nee na ñetti club yoolu nekk neen club au monde. Moom mi di Antony moo daal di yëkkati yoole kàddu ginnaaw ba nga xam daal club yi bëri bëgg neen ko. Mbokk yi, moo ngi noonu. Bu mu jee ko si lu ñeel mbirum Antony, damay dem fële sa diwaanu Real de Madrid, jël lu ñeel mbirum Casemiro. Ginnaaw ba nga xam daal dem na fële sa Manchester United, moom mi di Casemiro nag yëkkati na ay kàddu, nee na daal def naa fi loo xamante ni daal mosuma yaakaar na daal dinaa ko def si mooy Real de Madrid. Nee na def na fa carrière boo xam daal amu doon sax yaakaar na dina ko def si mooy Real de Madrid, waaye nag nee na à la Madrid toujours. Nee na daal bisa ngi si bisi daal dinaa tourner ñëwaat si club bii di Real de Madrid, parce que daal Real de Madrid mooy sama kër, parce que daal à la Madrid toujours. Nee na daal bisa ngi si bisi daal dina tourner ñëwaat foofu sa diwaanu Real de Madrid. Moom mi di Casemiro nee na nag def na fa loo xam daal mosul am yaakaar ne daal dina ko def si mooy Real de Madrid. Moom mi di Casemiro nee na à la Madrid toujours, suurang si suur yi daal dinaa ñëwaat fii si Real de Madrid daal di wëy doxal. Moom mi di Casemiro moo daal di yëkkati boobule wala kon yoole kàddu daal di koy lancé monde sportif bi. Moo ngi noonu mbokk yi, ba tey ñi daal di jiyee ko si lu ñeel mbirum Casemiro, jël lu ñeel club bi di Barcelona, fekk fa Xavi Hernandez, ginnaaw ba nga xam daal daf doon def conférence de presse ngir waajal seen digganteeg Real Sociedad. Moom mi di Xavi Hernandez nag wax na si Pablo Torres, nee na Pablo Torres mën nañ koo aale ginnaaw ba nga xam daal nekk na suur boo xam daal dina jafe lool ngir mu daal di boucler si li nga xam daal mooy milieu terrain. Ba tax daal Xavi Hernandez si boppam daal nee na Pablo Torres mën nañ ko aale, moom doomu espagnol bi, ginnaaw ba nga xam daal ñoo ngi ko jëndoon fële sa Racing Santander. Waaye daal Xavi Hernandez daal nee na Pablo Torres mën nañ koo aale. Mbokk yi, moo ngi noonu. Ba tey ñi daal di wéyal xibaar yi, des lu ñeel mbirum Barcelona. Ki nga xamante ni daal moom mooy Jordi Alba daal actuellement ni ñuy wax ak yéen daal moo ngi fayeeku 12 millions d'euros si club bi di Barcelona. Moom doomu espagnol bi 12 millions daal moo ngi koy laal par at foofu sa diwaanu Real de Madrid wala kon foofu sa diwaanu Barcelona, moom mi di Jordi Alba. Kon daal Jordi Alba 12 millions daal mooy salaire am. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Ñu daal di des si club boo di Barcelona, jël lu ñeel kaddu Ferran Jutgla, ancien joueur de FC Barcelone, l'actuel joueur de club de Bruges. Moom mi di Ferran Jutgla yëkkati na ay kàddu, nee na daal moom daal buy sëy si Camp Nou daal dafay faral di bàyyi xel public bi bu baax a baax, parce que daal nee na loolu daal nekk na loo xam daal lu mu bëgg la di football foofu sa biir Camp Nou, parce que daal nee na moom match yi mu doon faral di football si ay terrain daal, nombre de terrain boo daal li mu doon jël comme nit daal 1000 spectaculaire kese lay mat. Waaye daal nee na Camp Nou daal nekk na terrain boo xam daal bii football day bàyyi xel supporter yi bu baax a baax, parce que daal nee na moom terrain yu mu doon faral di football, terrain yoolu 1000 spectaculaire kese la doon faral di jël. Waaye daal nee na Camp Nou nekk na terrain boo xam daal terrain bu magam mag la, parce que daal nee na loolu sax bokk na si li nga xam daal buy football dafay bàyyi xel public bi bu baax a baax. Nee na nag ba Ferran Torres ñëwee, Aubameyang ñëw, kii di Adama Traoré ñëw daal, loolu daal moo tax ma daal di changé destination ngir daal di ñëw si club Bruges bi ngir daal di fay doxal, parce que daal dina jafe lool ma daal di am temps de jeu si kanamu Aubameyang wala Ferran Torres wala Adama Traoré. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Ñu daal di wéyal xibaar yi, jël lu ñeel kàddu Xavi Hernandez ba muy amal conférence de presse bi si lu ko xamle. Nee na Frenkie de Jong nekk na joueur bu spectaculaire, joueur bu extraordinaire daal la, parce que daal maa ngi koy gis si club bii di Barcelone daal. Nee na daal maa ngi koy gis si biir classement bi. Moom mi di Frenkie de Jong nekk na joueur boo xam daal joueur bu excellent la, joueur bu spectaculaire la. Nee na nag liy xew si mercato bi xamaguñ ko, waaye daal nee na nekk na joueur boo xam daal mën na adapté wu ak équipe bi. Waa ji laaj ko na ko, journaliste bi na ko ndax kii di Xavi Hernandez, ndax Frenkie de Jong mën naa football comme latéral? Nee na non, gisuma benn yoon Frenkie de Jong di football latéral. Nee na Frenkie de Jong nag dama koy xoolee comme ba may football man mi di Xavi Hernandez. Xavi Hernandez nee na dafay xoolee Frenkie de Jong ay bët yoo xam daal jamono yi muy football moom Xavi Hernandez daal nee na moom lay xoolee Frenkie de Jong. Nee na Frenkie de Jong nekk na joueur boo xam daal joueur bu spectaculaire la, parce que daal nekk na joueur boo xam daal joueur bu mucc ayib la. Journaliste bi na ko ndax Frenkie de Jong xaaroo beneen mu daal di football latéral? Nee na ko non, mosuma gis Frenkie de Jong di football latéral. Frenkie de Jong daal nekk na joueur boo xam daal moo ngi si équipe bi.
Dina baax si équipe bi, parce que daal bu toogee dina adapté wu bu baax a baax. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, jël lu ñeel Martin Braithwaite. Martin Braithwaite daal, li mu bëgg ba bëgg ko mooy su fekkante ni Barcelone daal dinay jaay Aubameyang, jaay kii di Memphis Depay, li mu bëgg daal mooy Barcelone daal di koy mayaat temps de jeu ngir mu daal di wane boppam, moom doomu Danemark bi, moom mii di Martin Braithwaite. Ginnaaw ba nga xam daal dina jafe lool mu daal di am temps de jeu foofu, waaye nag daal nee na bu fekkente ni kii di Aubameyang dem na ak Depay daal, dafa bëgg club bi may ko chance. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, bu mu jeego lu ñeel mbirum Barcelone, damay dem fële sa France, fekk fa équipe nationale bu France bi. Kon daal ñëm ñi daal ñoo ngi jànkonte ak jafe-jafe ginnaaw ba nga xam daal Coupe du monde 2022 lu fi des matul sax 4 mois, 100 suur yi manqué benn kese moo fi des. Ba tax na kat moom mi di Paul Pogba dafa blessé actuellement nii, waaye tamit kii di N'Golo Kanté dafa blessé. Ba tax na kat loolu nekk na benn bonne nouvelle boo xamante ni, wala kon nekk na mauvaise nouvelle boo xam daal dal na Didier Deschamps, ginnaaw ba nga xam daal yàggatul dara Coupe du monde bi daal di commencé, parce que daal Coupe du monde bi moo ngi war a commencé le 20 novembre. Ba tax na kat ñaar ñi daal nekk nañ milieu terrain yoo xam daal yu am solo la si milieu terrain France bi. Ku si mel ni N'Golo Kanté dafa blessé ak Chelsea, Paul Pogba dafa blessé ak Juventus de Turin. Loolu nag nekk na nouvelle boo xam daal neexul benn yoon si képp kiy supporter équipe nationale France bi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, Lecce nekk ab club foofu sa diwaan Italiano bëgg na Samuel Umtiti. Moom mi di Lecce daal moo ngi négocier ak Barcelona ngir Barça man koo jaay Samuel Umtiti, champion monde en 2018. Mbokk yi, moo ngi noonu, ginnaaw ba nga xam daal Samuel Umtiti amul temps de jeu foofu depuis ba mu jeex foofu sa diwaanu Olympique de Lyon ba léegi, niveau am dafa beesu lool, moom mi di champion monde 2018. Ba tax na kat ab club bu nekk foofu sa diwaan Italiano, ñu gën koo xam si Lecce, moom mi di Lecce nag moo ngi négocier ak Barcelone. Ba tax na sax ñi ni mën naa dem foofu, boobu le transfert daal lu mën a nekk la mu daal di antu. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Xavi Hernandez daal dina yëkkati ay kàddu si conférence de presse bi. Journaliste bi dafa ko laaj na ko kan mooy dóor seen premier tir bi, premier tir penalty bi daal kan moo koy dóor. Mu ne daal loolu danañ fay faral di liggéey si entraînement yi lu bëree bëri, waaye nag am nañ sóor bu mel ni Raphinha Dias da koy dóor wala Lewandowski. Nee na daal ñaar ñul daal danay faral di dóor coup franc yi. Journaliste bi moo ne kon kan mooy dóor seen premier tir coup franc bi daal, kan moo koy dóor si club bi di Barcelone? Nee na daal loolu dañ say liggéey lu bëree bëri si entraînement yi, waaye nag am nañ sóor bu mel ni Lewandowski mën na koo dóor, am nañ sóor bu mel ni Raphinha tamit mën na koo dóor. Moom mi di Xavi Hernandez moo yëkkati yoole kàddu ginnaaw ba nga xam daal daf loon def conférence de presse, journaliste bi daal di koy laaj lu nu mel. Moom coach bu Blaugrana yi nee na daal loolu dañ fay faral di liggéey lu bëree bëri si classement bi, waaye nag nee na loolu ñoo ngi fay travailler si classement bi, ñoo ngi fay travailler si entraînement yi. Ba tax na kat am na ñaari sóor yoo xam daal mën nañ kaw dóor, ku mel ni Raphinha, ku mel ni Lewandowski. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Kon daal Eric Bailly, moom doomu Côte d'Ivoire bi, jiyee ko na ca fële sa diwaanu Manchester United, dem na fële sa Olympique de Marseille ginnaaw ba nga xam daal dañ ko aale. Moom mi kat di Eric Bailly, kon daal aale nañ ko, Olympique de Marseille moo ko abbu. Moom mi di Eric Bailly, ginnaaw ba nga xam daal amul taare sa foofu sa diwaanu Manchester United. Moom mi di Eric Bailly, ginnaaw ba nga xam daal dina jafe lool mu daal di am taare sa si foofu sa diwaanu classement Erik ten Hag, moom doomu Côte d'Ivoire bi, ginnaaw ba nga xam daal loolu sax dafa bokk si li tax Erik ten Hag daal di jël décision ngir daal di bàyyi club bi mu daal di koy aale, parce que Eric Bailly, Erik ten Hag si boppam gëm na ne mënoon na ko delloo si niveau bi, waaye kat dafa jàpp ne dafa laaj yenn liggéey. Ba tax na kat moo tax mu sàkku si dirigeant yi ngir ñu daal di koy aale. Kon daal Eric Bailly aale nañ ko. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di des si kàddu Xavi Hernandez. Xavi Hernandez daal nee na Real de Madrid nekk na rival boo xam daal toujours day wane boppam si comme concurrence, waaye nag nee na ñun li suñu bëgg-bëgg mooy daal di gagné. Moom mii di Xavi Hernandez, ba tey si conférence de presse bi jot na caa xam le li nu mel. Nee na daal Real de Madrid nekk na concurrence boo xam daal dafay concurrence bu am doole, waaye daal nee na ñun daal li suñu bëgg-bëgg mooy daal di gagné. Moom mi di Xavi Hernandez moo yëkkati yoole kàddu ba tey si conférence de presse bi, ginnaaw ba nga xam daal tey jii la doon koy def ngir waajal lu ñeel seen digganteeg Real Sociedad. Journaliste bi daal def na ko: Real de Madrid noo ko gisee comme concurrence? Nee na Real de Madrid nekk na concurrence boo xam daal concurrence bu am doole la, waaye nag ñun dañoo nekk équipe boo xam daal li suñu bëgg-bëgg mooy daal di wëy di continuer di gagner. Loolu daal bokk na si suñu bëgg-bëgg. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal di des lu ñeel kàddu Xavi Hernandez. Xavi Hernandez si boppam daal dina yëkkati ay kàddu. Nee na daal bëggoon neen kii di Azpilicueta ngir daal di koy signé, waaye nag nee na à la fin mujjun ko signé. Waaye nag nee na am nañ si ñoo xam daal mën nañoo football si boobule poste. Ba tax na kat li nu mel dañ si xool bu baax a baax. Nee na Azpilicueta bëggoon neen ko, waaye nag mujjul antu. Nee na am na sóor yoo xam daal mën nañoo football foofu. Ba tax na kat li nu mel dañ si jël décision ngir daal di fay football loo yeneen sóor, ginnaaw ba nga xam daal dañoo jëloon décision ngir daal di jënd Azpilicueta, moom doomu espagnol bi, waaye kat dafa mujj resté. Moom Xavi Hernandez ba tey loolu bokk na si ay kàddoom. Nee na am na sóor yoo xam daal mën nañoo football si boobule poste, waaye nag loolu dañ si wëy di si liggéey, teg fa yeneen sóor yoo xam daal ñoo ngi ñëm ngir ñi daal di doxal.
Mbokk yi, kon seen première vidéo bi foofu la jeexee, waaye nag bile commentaire maa ngi koy xaar si commentaire yi. Joueur bi ban joueur la? Joueur bi jaar na club bu mel ni Ajax Amsterdam, jaar na Juventus de Turin, Inter de Milan, ba si Barcelona, ba si Milan AC, Barcelona, Milan AC, Paris Saint-Germain, ba si Manchester United, jaar na si club yooyu yëpp. Waaye nag maa ngi koy xaar si commentaire yi. Joueur boobu laa bëgg a xam ban joueur la. Joueur Ajax Amsterdam la ay jamono, waaye tamit jaar na Inter de Milan, jaar na Juve, jaar na Barcelona, jaar na Manchester United, jaar na Paris, jaar na Milan AC. Kon daal maa ngi koy xaar si commentaire yi, joueur bi ban joueur la. Loolu daal sama gars yi, maa ngi koy xaar yéen ngeen andi ko si commentaire yi. Bu ngeen defee, bu ngeen dégloo vidéo bi, ngeen ko seetaanee normal, da ngeen xam ban joueur la, ban joueur la moo nekk si photo bi noonu. Gis ngeen ko, moo ngi noonu. Nekkoon na ndaanaan boo xam daal kenn du ko mos a fàtte si football bi. Suñ ko tuddee rek, suñ tuddee football rek, seen xel dem si kooku. Ba tax na kat maa ngi koy xaar si commentaire yi, joueur bi daal ban joueur la. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal di wéyal. Bii tamit beneen joueur la, maa ngi koy xaar si commentaire yi. Joueur bi jaar na fa mel ni Real de Madrid, Espanyol de Barcelone, Real Valladolid, jaar na tamit si club bi di Barcelone, Inter de Milan, Chelsea, Everton, Cagliari. Kon daal ñoolu tamit, yoolu tamit maa ngi koy xaar si commentaire yi, wala kon bii tamit maa ngi koy xaar si commentaire yi, parce que daal loolu nekk na loo xam daal dina mën a dooleel page bi bu baax a baax, seen bi di gën a cuq, ñiy gën di commentaire, di partager, di like. Kon daal sama gars yi, loolu daal ñaari thèmes yooyu daal maa ngi koy xaar si li nga xamante ni moom mooy commentaire yi. Kon daal ñoo leen di jox bonne journée, di leen wax si kanam incha Allah dinañ fas yéene dikkaat ak yéen si revue de presse, seen deuxième vidéo lu ñeel journée tey bi si bile seen di 100% Leral Sport TV. Mbokk yi, wallaay ndeysaan, moo ngi noonu, diñu taay benn yoon di leen ko wax, way leen di abonné, di partager, di like. Loolu dina yokk doole page bi, parce que daal loolu nekk na loo xam daal lu am njëriñ la si page bi. Kon daal abonné leen, ngeen partagé, waaye tamit lien bi jël leen ko, ngeen daal di koy partagé seen am di jàmm yi, ñi daal di abonné. Su ko defee seen bi di gën a law, muy gën a neex, parce que daal loolu dina nekk loo xam daal yitteel nañu lool ba egg ca. Kon mbokk yi, ñu fas yéene bàyyi leen ngeen daal di amal commentaire yi. Su ko defee ñi daal di ñëw xool commentaire yi, kat moo ko fay mujj turfee, parce que xam naa ne ndaanaa ni soppe yi, wallaay ndeysaan, bëgg leen lu dul football, parce que daal gis naa ni ngeen di toppee bi la seen di tay benn yoon. Di leen sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfiix ak yaa salaam ak xaalis bu bëri. Kon daal bonne journée, jàmm si yéen, léegi léegi ak seen deuxième vidéo wala si kanam incha Allah. Monde sportif.